Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci Arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax Mobile 2 gone gannaaw Yoff fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci Arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Jërëjëf ñoo macha Allah. Matar baa ngi noonu ànd ak une forte délégation di nuyu nag sama xarit, sama rak Elimane Gueye mu Serigne Saliou, ànd ak Matar Cissé. Ñooñu nag ñu bokk ak ñoom nekk ci usine ñaari tali, di ay xale yu am jom, bëgg liggéey, ñàkk te rek la ñu xam. Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay. Di nuyu mon ami, mon frère Cheikh La Gassama Omar Gomis, di nuyu Go Cissé, le ministre Matar Ba wuy. Jërëjëf. Loo wax na ne ma ne maa ngi nuyu ki nga xam ni moom mooy président Moussa Te Aya Pouy ak Lari Gueye mi nga xam ni mooy jiite président section féminine bu fédération Sénégal bu basketball. Kon suñu àndee le ministre Matar Ba ànd ak une forte délégation, mënuñu lu sant leen. Waaye imam bi Serigne Saliou ngi noonu ànd ak Matar Cissé, Alaaji Ndox Bay.
Kon ñu ngi leen baax ba tax ministre des sports. Thierry Coly, yow chaque dem arène nationale. Tamit tam dafa ñu koy nuyu xaritam Seck. Dem Seck mu yàlla.
Ay ca présentation.
Mooy Mbaye Gouy Gui, doomu Bawol bi.
Ma nga noona. Mohamed, jëlal mbooloo ma. Ñooño ànd ak Mbay Guy Gi. Moom Mbay Guy Gi ndaanaan la. Mohamed, Mbay Guy Gee ngi nii. Écurie Bada Jonn la nekk. Mbay Guy Gi moo daanan Bébé Farba. Mbay Guy Gi moo daanan Njaaxum. Mbay Guy Gi moo daanan Sidi Jàmm Gën. Mbay Guy Gi moo daanan John Kara. Mbay Guy Gi moo daanoon Dab Daan. Mbay Guy Gi moo daanan Bébé Bismi, moo daanan Iba Mécanicien. Mbay Guy Gi moo daanan Alioune Seye Junior. Ki muy dajeel Mame Balla. Mbay Guy Gi trois défaites la am. Fils de Balla ko daan ak Rawaan ak xale bi nga xam mooy Laay Goota bu Thiès. Ki muy dajeel Mame Balla, 12 victoire la am. Moo daan Sentel bu Lamsar, moo daan Yaram Gueye. Kan moo samp ndënd? Caatu Ngewel. Caatu Ngewel samp na ndënd. Nee na da leen di ray. Nee na da leen di ray. Moom Caatu Ngewel. Ndeysaan. Fils Tête. Fils Tête. Ku gañe? Mame Balla moo gañe. Ah, bu doon lamb Mame Balla gañe na de. Fils nan Tête mu gañe. Waaye Mame Balla ngi wow koŋ. Mbay Guy Gi nin bak. Bulldozer a ngi noonu di jàll. Doomu Malika baa ngi noonu. Mbay.
Ku ne xam na digganteem ak Aïda Mbodj, ñu bokk dëkk Bawol. Yaayi Aïda Mbodj moo génn àdduna. Ñu bëgg arbitre nga soufflé, ñu def une minute de silence, jagalal ko kooku nga xam ne mooy waajuru Aïda Mbodj. Aïda, monsieur l'arbitre.
Une minute de silence.
Yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Ñaari mbëri taxaw leen, xaaral ma présenté, xaaral ma présenté. Def leen ndànk ñu présenté. May leen ñu présenté waay, bañ leen tëgg leen. May leen leen ngeen tëgg.
Mi ngi noonu.
Ci guddi bu leen ñibbi nag.
Mbay Guy Gi ak Mame Balla.
Ay ca Mbaye Guy Gi.
Mbay Guy Gee ngi noonu. Andi fa mbooloo mu bari.
Ay ca Mame Balla.
Mame Balla ngi noonu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Combat bu doy waar. Combat bu bari woon coow. Werantekat yi noppi nan. Waxkat yee fi des. Mbay arrière na. Arbitre bi nee na ko kaay wuyu. Jëlal sa benn avertissement. Benn. Mbay nee na waaw. Arbitre laaj na siisam. Mbay pare nga. Mame Balla pare nga, arbitre sifflé na. Tey dimanche 4 juillet 2021, fii ci Iba Mar Diop. Journée Baol Production. Grand combat baa ngi nii. Mbay Guy Gi, écurie Bada Jonn, Mame Balla, Pikine mbooloo, jiital droite. Mbay Guy Gi jiital droite. Muy combat bu neex. Ña ngi ca wetu saaku ya. Mbay méb na. Waaye demut. Mbay a ngi sàqami. Ragalul jàjj. Takku na ba xajam. Mame Balla ngi noonu, 12 victoire la am. Arbitre atte na. Lu xew? Arbitre bi, arbitre tous bi am na lum signalé. Arbitre baa ngi waxaat ak ñoom. Sifflé na. Arbitre sifflé waat na. Mbay Guy Gi, Mame Balla. Mame Balla cokkaas na. Mbay Guy Gi ak Mame Balla. Ndaw combat bu neex. Mbay arrière na tibb suuf.
Raxasu. Aj loxo yey lewtoo. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Mbaye waxan na ma dinaa ko xaar 5 minutes. Bu jógul ma dem ci kawam. Drapeau Matar Ba du yomb. Mbaye bëgg naa dem. Mame Balla taxaw. Ndeysaan, association de Lambaye Bawol ñoo organisé benn mbapat teg 50 000. Tabaski ba am 3 jours. Mbaye door na. Na ko ñëpp xaar. Mise bi 50 000 la. Mbaye jël na ko. Mbaye jël na tànk ba. Mame Balla rasu. Songo nañ. Jàppoo nañ. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Mbaye am na ngemb. Ba pare ndengañ ko. Ana luy xew? Xar wala bët wala yanu bu kele yi jubee wala mbotu jolol. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Mame Balla daa téye loxo bi. Mame Balla loxo Mbaye Gouy Gui la téye. Waa lii lan la? Mame Balla loxo bi la téye. Bëggul Mbaye Gouy Gui am ngemb. Mame Balla, Mbaye Gouy Gui. Mbaye fàqat na ko. Mame Balla bàyyi na loxo ba. Fàqat na ko. Ma ngi koy fàqat. Mame Balla nga koy fàqat, Mbaye Gouy Gui bañ. Mame Balla bërekat la. Mbaye Gouy Gui xale la. Ndeysaan, Mbaye Gouy Gui ak Mame Balla. Modou Baye Fall borom Xelcom automobile. Maa ngi lay siyaare. Bu xarañ loo. Abdou Tall sama doom nday. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla ngi nii di lewtoo wala jàppante. Amdi Moustapha bu Parcelle. Waa groupe bi arène bi. Mbaye Gouy Gui ak Mame Balla ngi nii. Modou Baye Fall borom Xelcom automobile. Baax ci man. Mbaye Gouy Gui ak Mame Balla ngi nii di bëre. Jàppante nan de. Dara xewagul. Mbaye Gouy Gui, Bada Jonn, Mame Balla ca Pikine mbooloo. Dara xewagul. Mame Balla loxo bi la jàpp, nangu koo bàyyi. Mame Balla gàllaaje la jàpp. Mbaye door na. Mbaye ngay door ci kanam gi, ci kanam gi. Mbaa Mame Balla du ko fàqat. Mbaye ngi door. Mbaye ngi door. Daa bëgg bu Mame Balla réagir mu bëtt ko. Ma ngay door. Mbaye ngi door. Mbaye, Mbaye ki ngay bëreel ndaanaan la de. Mame Balla jàppaan na loxo ba, nee na ko dootoo door. Laay lay la laa. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla daa jàpp loxo bi, fàq na ko. Mbaye Gouy Gui bañ. Mbaye bañ na, Mame Balla da ko doon fàq. Ana luy xew? Mame Balla ngi jàpp ci téere yi. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Werante kat yi noppi nan, waxkat yi rek a fi des. Mbaye am na lu mu bëgg. Mbaye kor na ko, ma ngi koy fàq. Mbaye Gouy Gui ngi koy fàq, bëgg na koo bët. Mame Balla bañ. Téere yaa ngay dagg. Mbaye Gouy Gui, dara xewagul. Téere ya dagg na. Sëriña, sëriña am nan lay. Sëriña am nan lay. Mbaye Gouy Gui lam takkoon lépp dagg na, topp ko. Mame Balla ngay dagg téere ya di sànni. Laay naaxu téere yëpp Mame Balla dagg na ko. Mame Balla ay bandi. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla ña nga ca combat ba. Mbaye ak Maam, Maam ak Mbaye. Mbaye dooraan na ci kanam bi. Mbaye daa bëgg a jàpp ñaari ngemb, dooraan na. Dooraat.
Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Yàgg na, yàgg na. Téere ya dagg na. Mbaye daa bëgg a jàpp ñaari ngem. Mbaye ak Mame Balla. Mame door na. Mbaye Gouy Gui, Mame Balla. Ana luy xew? Mame Balla, Mbaye Gouy Gui. Yàgg na, yàgg na, yàgg na. Mame Balla, Mbaye. Mame Balla moo jiitu. Moo njëkk a bët. Mbaye tibb na suuf. Mbaye ak Mame Balla. Mbaye takkaayam yëpp deñ na. Mame Balla ak Mbaye Gouy Gui. Saako yi fekkul kenn. Yéena koy fekki. Mame Balla déclenché na. Waaye dalut. Drapeau Matar Ba mënta yomb. Assane Ndiaye def loolu. Mbaye ak Mame Balla. Lum door Mbaye avancé. Bu combat bi yàggee kan lay arrangé? Na même chose. Mbaye tànk ba la doon wër. Mame Balla ak Mbaye. Mame Balla yàgg naa def toj penc fii ci Iba Mar. Ah, Mbaye bëgg na koo bëtt de. Mbaye am na ñaari ngemb. Mbaye am na ñaari ngemb. Mame Balla ngi rasu. Ana luy xew? Mbaye ak Mame Balla. Mbaye da koo bëgg a bëtt. Mbaye da koo bëgg a bëtt de. Bu ko bëttee lu ko fay fekk. Mbaye ak Mame Balla. Tànk ba, tànk ba la bëgg a jël. Attention, Mbaye galgal ba. Mbaye yëkkati na ko ba ca kaw dóor ko ci suuf. Mbaye Gouy Gui yëkkati na Mame Balla ba ca kaw dóor ko ci suuf. Laay lay la laa. Mbaye Gouy Gui ngi nii. Yëkkati na Mame Balla ba ca kaw dóor ko ci suuf. Allahu akbar. Kenn du Mbaye Gouy Gui. Xoolal Mame Balla. Xoolal Mame Balla. Xoolal Mame Balla. Mbaye Gouy Gui daan na ko. Mbaye Gouy Gui daan na Mame Balla.
Daan na Mame Balla jël bu rëy. Ma ngay génne Mbaye waxal.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.